Mais Yàlla nañu Yàlla féewaleeg sostis.
Donc tey jii nii ñu gis ne am na loo bëgg tey, am na loo bëgg quoi, mooy xëy na yoon bële na le da nga ci nekkoon nekk bañkat. Donc tey ak ay fréquentation ak sa tur yegg fenn fi, tey nga bëgg dellusiwaat si biir société bi. Tey lan loolu biir kaso nga ko décidé wa ilaa bi nga génnee nga bëgg a décidé dellusiwaat si biir société bi? Parce que ñun xam nañ laa da nga am part ci société bi, da nga am part Grand Dakar te da nga koy teewee di ko doxee fu nekk. Tey looloo waral bi nga ñëwee génn tey, li nga njëkk a lijjanti mooy forum Grand Dakar yi nga xamante ne tey mi ngi dox ci biir Grand Dakar bi. Nga ne ma galamu man t-shirt yi bëgg naa si, ma ne la da nga ciy am parce que doomu Grand Dakar nga. Léegi lan mooy sa motivation tey ak ban message tey nga am pour jox ko tamit jeunesse su Grand Dakar bi tey?
Man moom li may wax jeunesse bi mooy li ma yéene sama bopp, man lay wax jeunesse bi. Maanaam ku ci jubalul, dëggalul, leeralul, non, fi ngay mujjee du baax. Parce que surtout nag jamonoy ji, surtout jamonoy ji, lépp lu waay di moytu rek, lépp lu waay di def rek, maanaam na moytu li nga xamante ne dañ koy tere ci réew mi. Waaw, parce que boo ne da ngay moytu, non, doo toog foo xamante ni, comprendre nga, musiba mun na la fekk quoi. Boo ne da ngay moytu, doo yor sa joint yàmbaari tux. Boo ne da ngay moytu, doo dem di jël alal jàmbur. Kuy moytu nu muy def? Kuy moytu da ngay jéem a xool ni ngay liggéeyee, góorgóorlu, daan sa doole, jàppale say waajur. Mais liggéey boobu alamu tey jii, xam nga, ak waaw ak nuñ suñu borom mayee tourné. Mais tey jii man yow tey jii ak ni nga doonee sama gaañ tey jii, ba mu yóbboon benn société, amaana borom société bi mën na ma bañ a xam. Ma commencé liggéey, suba ma daje koo xamante ne apprenti la ni man, ñuy liggéey, mu xam ma man. Gannaaw suba mu dem ci borom société bi ne ko laa ilaha illallah. Sénégal looloo fi am, moo tax du ñu mës a dem. Kon kañ lay baax?
Dina baax frère, dina baax, parce que li tax ma ne la dina baax, ñun say rakk lañ te jox nañ Grand Dakar. Bi nga génnee def nga benn vidéo ci réseaux sociaux yi tamit, ñun ñu ngi koy topp. Gis nañ waa Grand Dakar li ñu la yéene, gis nañ waa Grand Dakar li ñu bëgg ci yow. Te loolu tamit je pense que bokk na ci li nga xamante ne motivé na la. Man bi ñu toogee man ak yow dañu waxtaan te waa Grand Dakar accepté nañu taxaw ànd ak yow liggéey. Tey yow bu fekkoon am na message boo xamante ne tey li ngay xaar ci waa Grand Dakar, lan lay doon, Latyr Mbaye?
Waaw, man de man ak xam nga ndeysaan suñu borom bu la mayee tur, maanaam da nga koy exploiter. Parce que boo xoolee bu la suñu borom mayee tur, boo dëngalee yow la ñuy dégg, boo baaxee yow la ñuy dégg. Lu waral ñu bañ a jël bu baax bi? Baax moo jot. Waaw, c'est le temps. Waaw, noonu la demee. Waaw, amaana suñu borom moo ma bind man ne ma carrément dinaa jaar ci yoon bi. Waaw, mais bu jeexee rek jeex na, mission la rek, du sama sago. Pour muy leer, Baye Fall, man rus naa, war na Seydina Mohamed jël sa alal nga daan ma sàccee may daw seede Yàlla, barke yonent Yàlla Mohamed, parce que doomu gor laa, aw ma dara nag, mais maa ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Serap Fall, barke borom Touba, waaw.
Kon mbokk internet yi, mbokki Grand Dakar, ñoo ko déggandoo. Mu nekk Latyr Mbaye, nekk un ami, nekk un frère. Donc tey jii nii ñu dalaloon ko ci taxaw seetlu biir Grand Dakar. Mu nekk message bu fort, message bu fort. Ñun li ñu yitteel ci Latyr Mbaye, parce que xam nañ ko, dund nañ ak moom, dëkk nañ ak moom. Du buzz moo ñu yitteel si Latyr Mbaye, du wax loo ko tey jii nii loo xamante ne jaar-jaaram moo ñu yitteel si moom. Mais li tax ñu dalal ko fii mooy li mu bëgg a doon tey Latyr Mbaye, te mu doon ko, nekk nit ku baax. Tey jii mu wax ko si biir waxam que ni bandi du am waajur, mu am ay waajur ñu xam leen, dëkk ak ñoom biir Grand Dakar. Ñun mu yàgg ñu défendre école, terrain, fu nekk mu défendre ñu ko. Tey nag il est temps que ñun tamit doomu Grand Dakar yi tey ñu taxawu ko en tant que frère, parce que man li tax ñu jug am engagement wu am yéene wu tey ci yoon bi mu bëgg a nekk ñu jàppale ko, parce que ñu doon taxawu ñun def ci ñun fit. Tey wax na ko ci biir wax, doomu Grand Dakar boo gis day nekk nante, nante bi nag moom mooy da ngay xam pàcca. Donc tey jii nii nag loolu noonu tey il est temps que ñu ñëpp ñu taxaw ko, ñu woo doomu Grand Dakar yëpp nag, muy mag, góor, xale, jigéen, ñëpp ñu ànd jàppale ko, parce que tamit réinsertion yombul, moom kese mënu koo def, ñun kese mënuñu ko def ak moom. Donc tey dañ siy woo bépp doomu Grand Dakar, muy autorité, muy ku am tur, muy ku am daraja, muy képp koo xamante ne rek yow Grand Dakar Soxal na la tey nga ñëw def ko. Ñuy remercier tey Mame Mbaye bi nga xamante ne moom moo ñu jox t-shirt yi nii, di remercier tey jii nii waa Grand Dakar TV yombalal ñu tey jii nii émission bi ak tournage bi. Ñuy remercier Khalifa bi nga xamante ne moom moo doon def tournage bi. Ñu remercier tamit Mame Mbaye tamit def déplacement, Papis Fall def déplacement am tey jii nii, Modou Sarr def déplacement am tey, ñu ñëpp ñu daje fi. Donc nag ñi ngi remercier Grand Dakar bi yëpp, di remercier tey jii nii suñu doomu ndey bi nga xamante ne tey jii nii moom moo ñu yombalal tamit caméra bi, muy Assane Sané, di dëggal tamit nekk doomu Grand Dakar. Yàlla dogal mi ngi buun bi ñu ko waxee tamit projet bi daf si jàpp. Donc nag mi ngi noonu, c'était l'incontournable Galamou Thiam Diallo, doomu Grand Dakar, mu dalaloon doomu Grand Dakar ci biir Grand Dakar tamit, di woo doomu Grand Dakar yëpp. Latir Mbaye, lan mooy sa mot de la fin?
Sama dernier mot maanaam mooy balaa dara damay baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di jox ñoom ñëpp ku ci nekk sa wàccuwaay, di leen xamal ne suñu borom kenn du suñu borom. Suñu borom mooy jël jaamam, waaw, def ko nu ko neex. Ku sañoon tey boo juree sa doom kenn du ko gën, du dëgg? Ku sañoon boo juree sa doom kenn du ko gën, mais mooy lu ma la wax rek, lépp Yàlla la, mais Yàlla na ko fi suñu borom yemale, waaw, ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Xam nga sénégalais ñoom bëri nañu ñoo xamante ne tey jii comme nuñ toogee nii di wax, suba di nga dégg ñuy critiquer, gannaaw suba nga dégg ñu naan waa franchement parler kërëb kërëb. Sénégal moo doxee noonu, mais de toutes les façons daal nañ jëlaat lépp rek delloo ko suñu borom. Waaw, di jox message nu ñu ko waxatee booy jeunesse, surtout booy nag, surtout jeunesse bi, surtout man mun naa wax man sama parcours fi may féexloo, man ku fa jaar da ngay kulandeer. Man fu may féexloo ku fa jaar da ngay kulandeer, barki borom Touba Mbacke. Man sama parcours bouquin la, du sax livre, bouquin la. Est-ce que dégg nga ma? Mais benn message laay bage booy. Gis nga ku ci xamul luy bandi mbaa ngay dégg bandi bay bandi bandilu, bis bu la jaan gi màttee nga mere ku la deful dara. Bis bu la jaan gi màttee di nga mere ku la deful dara. Kon gars yi nañ leen jéem a jubal, dëggal, leeral.
Jubal, dëggal.
Waaw, dégg waxu waajur. Waaw, parce que boo déggul waxu waajur rek da ngay dégg waxu, waaw, alkaati. Waaw, te gars yi ku la jurul jëndu la. Waaw, bu la jàppee bu lay dóor du la yërëm. Kon gars yi bàyyi leen xel ci loolu waaye. Waaw, te Yàlla tax. Waaw, wasalaama. Waaw, di jégalu ñëpp nag, doomu Grand Dakar, di baalu Grand Dakar yëpp cat ba cat, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaw, di leen wax seen doom ñëw na. Waaw, lu ci waay mën ci ñaan nga def ko, lu ci waay yor ci liggéey, man je suis prêt. Waaw, pour muy leer ba ci bale mbalit. Waaw, man nañ may fay li nga xamante ne ana diw ñu ne liggéey na. Waaw, loolu man ça me fait man du grand plaisir. Waaw, moo gën xam nga rek ana diw wala mu ngi nelaw, ana diw xool ko ci bopp koñ bi, kooku du mës a dem. Waaw, gars yi nañu xool luy dem waaye ñu jàpp si ñun ñëpp ba mag mu dem. Ah, peace and love. Ah, Mame Fallou protège nous tous.
Su ma la woy xanaa sa yaram du daw ba dinga bàyyi ñi ngay dogaale.